Waaw maman.
Ça va?
Noo def?
Yaa ngi nice.
Ah, gis naa la.
Waaw, dama bëggoon génn, dama ko jaar banque léegi dellu si waat. Dama yàgg.
Ah, d'accord. Waaye maman, balaa ngay dem bëggoon naa ñu waxtaan benn 2 minutes rek.
Na jàmm.
Jàmm la kay, jàmm bu bari. Toogal.
D'accord.
Maman, man daal dama lay dégg chaque fois ngay wax yow papay Omar, yow papay Omar. Bëggoon naa nag xam tuuti rek, genre lan la woon quoi, lan la, c'était quoi le problème?
Ah, Abdoulaye de wax dëgg yàlla góor bu baaxoon la vraiment. Ah, yàlla def ñu xamante bi may am 19 ans, nekk xale bu ndaw. Muy tamit ku ambitieux, mais tam seetluwaat naa ci moom ay jikko yu ma neexul. Bi ma ñaan see nag ci wàllum sëy, ma d'accord ñu sëy def ay 2 mois yooyu, ma réalisé ni def naa erreur, ndax yenn jikko yu ma gisoon ci moom muy rëy beeg bari histoire beeg ñàkk kersa bi, ma xam ne lii mënuma ko supporter giiru dund. Mais bi ma xoolee ba xool, ma ne lu ko fi jar, bàyyi rek ma supporter, ndax tamit mariage tamit muñ def ci bokk am na solo. Ci laa fa toogee ba am fa 8 ans, ci la Omar ak Daba juddu. Mais boobu mënatuma pare pression sociale bi, nit ñi bàyyiwuñu ma, naan ma gis nga kii boo ko bàyyiwul dina la rey, dina la rey ak misère, boo ko bàyyiwul di nga goitre, boo ko bàyyiwul di nga am cancer, wax yu ñaaw yu ne ñu ma koy wax. Finalement ma cédé, ma jël sama bagage yi ma dem. Waaye Fabi, loolu regretté naa ko. Démb bu doon tey duma dem fenn, damay toog muñ, ndax gis nga jigéen sëy mooy taaram. Te xoolal mariage boo gis ak problème am, sëy yépp am mariage, ñépp am difficulté, ñépp ku la wax sëyam amul difficulté daf lay nax. Bu dee jigéen ñi tamit lu ne keres ñu jël seen bagage daal di dem, bés bu neexee duñ ko fekkee. Moo tax jigéen bu nekk dafa war a muñ, def lépp nag pour garder ménage am, téye ko bu dëgër ndax ëllëg. Te man nag wax dëgg yàlla suma sañoon nga jàpp sa sëy, loolu rek laa bëgg, bul def ni man.
Incha allah, dégg naa la.
Sama bépp.
Allo, waa kii du Jamil. Jamil, numéro Sénégal nga ma woowee de. Yaa ngi ci biir dëkk bi. Jamil, namm gi ma la namm foo ko romb natt rek romb na ko di dem. Waaw, maa ngi foofu. Kay. Xoolal, bu ma nax, bu ma def sa yooyu, maa ngi ñëw te duma la gis. Waaw, d'accord, naa la xaar, t'inquiète. Ciao. Non, lii du dëgg waaye.
Hey, yow ko doon wax?
Lu si sa yoon.
Gis nga, dégg naa la bi may nekk ci biir ñuy wax ngay teg di expliquer ay invitation. Fabi, tu te sens pousser des ailes ces temps-ci, hein? Depuis que mère jaar fi rek ngay commencer di kii, mais xoola, calme. Man faalewuma lu mère wax, j'en ai rien à faire. Bu yeboo loolu na leer ci sa bopp bi. Te sa waajooju ngay wax nii, je bëgguma sax tudd turam. Bu fi ñëwee, il saura de quel bois je me chauffe.
Déggoo ma de. Chez toi, mais aussi Chez moi. Du yaa ne woon fii ku la neex moo la fiy seet si, man tamit ku ma neex moo ma fiy seet si. Xam nga lan laa bëgg nga xam ko, Jamil mooy ko fii ñëw ba mu bëri doole, ma xool yow loo ciy def.
Ok. Fabi, ubbil sa nopp yi bu baax. Gis nga ton chien là, s'il ose mettre ses pieds ici, yéen ñaar ñëpp laay boole ñuus ci biti. C'est clair?
Ñuus sa moroomu góor. Te yow xam nga ni sax Jamil du sa moroom, ndax moo la long, moo la large, tribord baboor. Te yow xam nga Jamil, xam nga soo nee danga koy ñuus, yaa ngi wax lu la neex. Jamil mooy kiy ñëw ci kër gi, mu xool yow loo ciy def. Danga ne danga yor sa doole rek yow def lu la neex, di nga teer si nga li lay faj mi ngi ñëw. Guerre idda gi nga woote nag yow xamoo ko sax.
Ok, on verra bien.